Nga xam ne Yàlla def na fekk defoon nañ ko daaw, Yàlla dimbali ci mbaaxam ban fekk waat ko ren. Woote nit ñi wuy si la. Li njëkk mooy yëg-yëg bi lan lay doon?
Waaw, sant rek, sant di wax alhamdulilah rabbil alamin, di sant suma sëriñ, Sëriñ Bassirou Bara, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk leeram te taaf ñu ci barkeem. Di ñaanal Sëriñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te njabootu Maam Cheikh Fall, ñaanal képp kuy jullit ak doomu aadama. Di am kontaan bu baax ba Yàlla may ñu fekkee te tal ko, ñuy defaat lañ daan def doon taalibe, waaw.
Balla, ginnaaw bi nuyoo ba pare, ñu lay jaajëfal di ñaan Yàlla nañ ci am ngërëmal Serigne Touba. Li jaaxalaat nit ñi wala laaj naa la ko démb, dinaa la ko laajaat. Fi réew mi toll ak jafe-jafe yeeg ba méttiwaayu réew mi, nga yeew lu mat juróom-ñaari nag wàcc toni ceeb ak ay xeetu berne, loolu fan la jógee ab Balla?
Waaw, déggoo ma ne la démb wax naa la ko, tey dama la koy waxaat. Tey wax jooju chaque jour moom laa lay wax. Yàlla bu ma ci gis sama bopp benn, ñaareel ba jubal, dëggal, leeral. Ñetteel ba moo doon taalibe Serigne Touba. Te du ma doon taalibe Serigne Touba di ragal. Aw ma tànk ginnaaw, tànk kanam ak laa am, ndax taalibe Serigne Touba laa. Mu ñu réew mi deewoon tam mu nekk ci ay tolof tolof, te ci ay tolof tolof lañ nekk, te ñi ñaa ngi màggal. Kon gis ñun lu ñu tey war a tey def safar. Waaw, loolu la rek, du dara.
Bisimilah, jógal doxal.
Ginnaaw bi nga doonee taalibe, dafa am ku la teete ci yoonu murit, te bis bi dëgg dëgg li nga ci jublu mooy bisu ñaan, muy Serigne Bassirou Bara di sa wasila. Boo tollee fii di def loolu, ana lan lay def ci yow, dëddu gim la dëddu sa diggante ak Serigne Bassirou Bara?
Waaw, kooku suma papa la, suma lépp la. Ba tax na wax sax, waxam sax bëgguma ci di dugg en 100% parce que dañuy yàq émission bi, ndax fu mu toll ci man la, ak li ma defal la, ak lu ma jàppale la, ak lu ma dimbale la, teg ma ci yoonu Serigne Touba bu wóor. Tey ba ma mën a def yenn yi, di ci dugg, di ci dëggal, di ci leeral, ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba, moom moo tax, moom Serigne Bassirou Bara. Kon maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yokk leeram te taam ci barkeel.
Lan nga dund ak moom lu la gën a marqué?
Bëri na, maanaam amul benn fan, ñaari fan buñ dul gisee. Donc mu jege ma lool, ma xam mooy kan lool. Waaw, amul lu ma mus a waxul daal ci àdduna mu dañ, déedéet. Te xam naa ne daal nit Yàlla dëgg ngi noonu. Ba pare mu nekkoon taalibe Cheikh Fall, bëggoon si lool Cheikh Fall, ma xam ci dara. Donc moo taxit daal lépp daal taalibe rek la, mais du leen.
Ñuy faral di dégg say kàddu nga doon wax ne yow da ngaa amoon yaqin ne safar gi day am, màggal gi am. Loolu Balla, lan moo tax mu doon doxee noonu?
Oh non, ngëm-ngëm la. Xam nga ngëm-ngëm moom boo ko amee, boo xalaatee ki ngay tiitaroo, ki tax nga bëgg lii ngay def, muy Serigne Touba Xaadimu Rasuul, fu ne la ko gaa yi jaarale, teewul li mu bëgg am na ko. Loolu boo xalaatee rek war nga jàpp ne yow taalibe Serigne Touba nga, lu métti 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 li nga bëgg di nga ko am. Waaw, foofu rek laa ko jàpp.
Nga tàmbali safar gi tey, am na àpp wala?
Amagul àpp, mooy li ma lay wax rek, xaw ma, xam naa daal fu mu tàmbalee, mais xamaguma fu mu yem. Comme nag yaa ngi wàcc, bagage yaa ngi wàcc, xamaguñ fu mu yem, waaw. Fay nañ la.
Ñu gis ne koo wax ci doomu aadama wala koo wax ci lutteurs yi, ñu ne Balla Gaye mbër moo xam ne kenn la, waaye mbër moo xam ne moo gën a baax ci mbër yi, ndax bëgg gi mu bëgg Serigne Touba, waaye jàppale gi muy dimbalee doomu aadama yi.
Waaw, xam nga dañ ne ndimbal ak yërmande, doole ji fal ak biti, kon ni ko gars yi di waxee, doon taalibe rek la nag, du dara. Te xam ne daal li ñu yor Serigne Touba ñu ko jox, dañ ko war a séddale jaay bi. Serigne Touba dimbale na ñëpp. Kon képp ku bëgg Serigne Touba da ngay dimbale ñëpp.
Waaye dañoo gis ne yow kenn la ko koo xamante ni ci mbëri ku ñu mën a wax koo xamante ni ak mbaaxam faral na nit ñi di ko wax.
Waaw, loolu ndimbal suñu borom la nag. Du Yàlla bu ma ci gis sama bopp. Xam nga nit boo jaaree fu métti, xam lu métti, xam lu neex, rawatina nga dund lu métti mu leer la. Pour man lépp loo gis rek ci àdduna, boo ko dundee ba jaar fa, di nga xam nu mel. Te di nga Yàlla dina la may xolu nga mën a jàppale doomu aadama yi. Yàlla dina la mën a may jox xol boo xam ne boo yoree milliard, tant que bokkoo koog doomu aadama yi doom jàmm. Man genre nit boobu laa, lu ma mën a yor ci àdduna te bokkuma ko doomu aadama yi rek, pour man am naa problème bu rëy. Donc loolu rek la.
Ñu def benn reportage ci waañ yi, soxna yi, sa yaay yi fi nekk, Wax sa diggante ak yow, sa diggante ak dëkkandoo yi ak waa koñ bi, lan la ba tax nga xewle lu mel nii, ñëpp génn bàyyi seen yitte ñëw ànd ci ak yow?
Waaw, mooy jàmm ak salaam laa sëkk ak ñoom, jox ñëpp cër. Xale yi ku la ci gën a tuuti suma xarit la. Damay kaf, damay ree, damay fubal, damay petit camp. Kon ñoom lu ñuy def laay def. Moo tax ñoom ñëpp aussi tamit ñu bëggal ma seen bopp, soppal ma seen bopp. Ba tax na aussi tamit xam naa ne aussi ma ni amel naa leen àq, ndax lu ma xewle ñu ngi ci naan aw ma seen fay. Moo tax bu ma xewle ñoom ñëpp ay bàyyi seen i ñëw. Donc di ci profité aussi di remercier ñi ma fi àndal. Ku ci mel ni Baboy, gis nga ko fi boobu ba léegi dafa bàyyi yitteem. Ku ci mel ni Lirou Diane, gis nga ko ci. Ku ci mel ni Tafa Kebe, kooku moom suma doom la, suma lépp la, gis nga ko, ñëw na ci, jàpp na ci, donc da koo war. Foussa aussi noonu, Njaga yaa ngi ko gis. Maanaam samay supporters ñoo fi dajale, maanaam ñi nga xam ne dañoo bëggante ñoo fi dajale di jàpp ci liggéey bi, di nekk ci liggéey bi. Tellement que vraiment maa ngi leen sant, ku ci mel ni Cheikh Ibra Calki, commissaire, ñoom ñëpp ñu ngi ci liggéey bi. Saa kees Badara, sama boy As, vraiment kontaan naa trop daal ci liggéey bi ñu ngi ci jàppee.
Taalibe nga, mais nag da ngay yëngu ci benn métier mu ñuy wax làmb. Nga xewle lu mel nii, ñu jëm màggal, ndax invité nga ci sa moroomi lutteurs yi?
Waaw, xam nga safar moom boo ko defee bàyyiwoo kenn, ñëpp laa invité. Mbëri, ménageurs yi, promoteurs yi, journalistes yi, tëggkat yi, ñëpp laa invité, ñëpp laa invité.
Ñun moom boo ñëwee ñëw, boo ñëwee.
Waaw, moo taxit ñëw ngeen, gis nga fa Yàlla dëgg la fa.
Luy fooru Balla ba boo ko soree sax, boo ko jegee rek bëgg ko, luy fooru Balla ci côté boobu?
Waaw, doon taalibe rek. Xam nga àdduna moom, en dehors que ma nekk ci làmb ji, peut-être mun nga gisee neneen. Mais Balla bu génnee ci làmb ji mënut a siggi xool nit, parce que taalibe la. Waaye làmb moo demee noonu, da di nekk sama métier boo xamante ne yaa fuus mayoo fa. Donc il faut nga def loo xamante ne sa waay mooy loolu.
Mais Balla, xam nga boo dugg ci làmb daa am Sénégal boo xam dañ koy teg ci buntu stade bi.
Waaw, mën na nekk.
Boo dugg ñu doon la ko piqué, parce que man Balla ba làmb ak Balla bi daf may xaw a jaaxal.
Waaw.
Daa am Sénégal bu lay piqué ci buntu làmb ji wala?
Mën na nekk, mën na nekk.
Invité nga Gris Bordeaux?
Invité naa ñëpp, ñëpp invité naa ñëpp.
Ate Galaay waxal.
Woo nga ko?
Waaw. Galaay Bamba.
Waaw, kenn dootul wax Balla Gaye, ñu wax Serigne Bassirou Bara.
Waaw.
Daaw ba ren Yàlla na yokk. Donc kilifa bu mel ni Ousseynou Thiaw. Sa diggante kilifa yooyu ci taalibe gi, ndax ren ñi ngi xalaat yeneen kilifa yu bokkul ak Ousseynou comme daaw?
Waaw, kon ni ma la ko waxee rek, kon gis nga cant gi nu mu tàmbalee. Wàccee nañ kaamil it, joxe nañu laax yi, joxe nañ añ yi, reer yi moo des. Bu ñu paree, xasaayit Serigne Touba yi ci guddi gi dafay am, sikkar bi dafay am, waxtaanu Serigne Touba dafay am. Sama diggante kilifa yi ñoom xam nañu sax tellement que mooy def sama portable doo ci gis leneen lu estat Serigne Touba ak kilifa diine yi. Donc ñoom xam nañ li may dund. Ah, door ko làmb nag am na loo xamante ne aussi da ngay xam ne Yàlla rek moo fi nekk, donc Yàlla ngay dund. Waaw, mais làmb nag buñ ci nekkee war nañ cee nekk, suñu métier la, mooy li ma la wax. Mais am na loo xam aussi tamit sama diggante ak ñoom la, samay xarit lañu, samay doomu la. Sikarkat yi ngay gis yëpp Sénégal am naa seen numéro, samay xarit lañu.
Mais Balla, nag yi jàpp nga mu jeex fii ak safar?
Ah, mën na jeex.
Day dem Touba tam Balla, kon néewul safar.
Waaw, ñoo dañuy màggali, dañuy màggali nag. Waaw, dañuy màggali. Waaw, sëñ bi fa mu amee nag dañuy màggali. Mais nag yi daal fekk mu ngi fi daal, jàpp naa ne mën nañ ko ne
Est-ce que Michael dina dooli nag yi, Michael?
Ah, Michael Fora sama xarit la moom. Bu la déggee sax léegi mu dina nag.
Non,
Bu la déggee léegi mu dina nag.
Est-ce que du dolli nag yi?
Michael suma xarit la ndeysaan, lu ma xew la rek moom da ciy dugal loxo. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax di ko remercier, ndax xam naa ne nit la boo xamante ne daf ma bëgg. Michael moo xool ba muy commencé làmb, am na ay photo yoo xam ne ba ma ko wanee demoon carte de membre yoo xamante ne da ko doon jënd suñu école. Donc dama ne ko lii du dëgg. Tellement àdduna kenn xamul lan la. Nit yàgg la bëgg te musu la ko wan, musu la ko xamee, mais lu jot yomb quoi.
Daaw takk nga laxasaay jël këll gi dugg mbedd yi, ren dañuy xaar loolu wala parce que gisagul ko?
Waaw, ren moom mën na nekk sax, mën na nekk ndax ay Baay Faal lañ. Mais comme liggéey bi dafa xaw a chargé, donc mën nañ toog.
Mais nag takkal laxasaay parce que loolu.
Mais laxasaay moom dinaa ko tax.
Non, mais takk ko jël këll gi njàpp ci tali bi parce que loolu dafa
Amul problème, looy bëgg Yàlla na jàmm. Jeex
Est-ce que du xéewal yi moo doy ba ren du yalwaan?
Non, lépp doy na sax, mais maanaam amour la, amour nga yëg ko aussi pour maanaam am na ñoom dañuy gis sax li ngay def mu neex leen. C'est-à-dire que da leen di neex. Balla laxasaayu na, Balla yor na këll, doon taalibe Serigne.
Touba plaisir la. Donc nga gis ñoo xam ne sa mbedd bi mos ñu la gis. Donc nga taxaw ñu gis seen loolu da leen di neex. Loolu rek laa ko jàppee.
Takkal ñu dem màjjali gaaw.
Waaw, maa ngi waaj takk leen ñu ne
Digganteeg journaliste yi.
Ñëpp.
Xam ne yow boo leen wooyee ñu ñëw, boo leen woowul ñu ñëw. Sa digganteeg journaliste yi.
Affinité bi quoi.
Waaw, nee nañu xale boo koy lebal. Xale bu ndaw boo koy lebal, lebal ko lu baax ngir ëllëg bu màggee. Parce que tey xëyuma rek kon siiw. Lépp loo gis rek mu am rek am na fu mu jaar. Télévision moo fi nekkoon lu cëpp. Ay journaliste ñoo ko doon def. Kon li tax ma àgg fii, journaliste yi ci lañ bokk. Kon mënu ma leen jaay affaire wala ma leen jaay loo xamante ne amul. Parce que tey mun naa wax tey exemple tey loo xam ne safaan la. Amaana nit sax gis ko xam li may dund. Ma ne ko dimbali ma nga effacé mi mu effacé ko te Yàlla tax. Parce que àdduna moo demee noonu. Mun ngeen bëgg dara sama image, may leen ñëw leen ñu waxtaan. Waaw, man noonu laa ko jàppee te journaliste nit ñuy baax la. Àdduna moo demee noonu. Waaw.
Looy tàggoo ak mbokk internet yi lay.
Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm sénégalais yëpp, di gërëm am di jàmm yi ak ñi nga xamante ne ay soppe Balla Gaye lañ. Di ñaan Yàlla ñu dem màggale ci jàmm, ñëw ci jàmm, chauffeur yi daw nànk, ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, ci barke borom Touba. Di wax jërëjëf Cheikh Amadou Bamba.
Sa copain la.
Ndiaga sama fils la. Indi na fi laadum spécial nag boo xam ne pour man rek la. Mu ngi nii.
Ayca waaga.